Ndax moom lu mu nekkee dama koy yëg, ndax doon may informé. Muy sëñ Matar Ndiaye Al Amin, maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaan bu baax. Moom nañ doon wax keroog te yaa say daane xam na ko. Waañ wu nekk dugal na ca loxoom, waañ wu nekk ci Tiwaawan, waañ wu nekk jël na loxoom dugal ko ca. Loolu la ab taalibe di jariñ, loolu la ab taalibe di jariñ. Da ngay wëq sa armoire di dawal ci sa armeel, daw nag tafu ci ginnaaw magam ja sëñ Moustapha Al Amin. Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Amiin.
Di ko ñaanal nag le prototype de Babou Mbenda Gueye sur terre, mi ngi lay nuyu, dégg nga. Ndiogou Gueye Babou Mbenda.
Maa ngi koy fay bu baax a
Maamu Waali, maamu Muumi, moom moo fay Ndiogou Gueye Babou Mbenda actuellement fële ci kër Babou Mbenda Gueye, moom mooy xalifa ba. Maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm bu baax, kontaan ci yow. Waxal ma El Hadj Matar Ndiaye, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax.
Matar Al Amin.
Loxoom mu jël ko dugal ko fu nekk ci biir kër maam Seydi Hadj Malick Sy. Fa mu sëgg musu faa siggi. Saa su ne mi ngi ci wetu sëñ Moustapha. Maa ngi lay gërëm baax sëñ Moustapha Al Amin, di la ñaanal jàmm ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Tiwaawoon gi yëpp maa ngi leen ñaanal, Touba Ndiassane, gis ngeen ak lu laa yéen bërki démb, gis ngeen ak lu ñaseen bërki démb, ñëpp maa ngi leen nuyu. Beya bu Cheikh Mamoun Insa Ruuhu Laay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waxal xalifa Ndakaaru na ma indil sama mbaxana bi, jox na ma mbaxana bu rafet, Cheikh Cissé bu rafet. Yow ñëw nga ba jël mesure, na ma indil mbaxana bi. Maa ngi leen nuyu yéen Aziz Libaas, waa xadre ba ñëpp maa ngi leen nuyu, fàttewuma kenn ci réew mi. Ah, am na lu am. Maguette Wade moo génn àdduna. Maguette Wade kooku defe naa ne nii la woon maag moom nii Pikine de laa la wax nii, ay ñoom coom sekk ak ñëpp nii nan nekkoon benn groupe nanu formoon. Maguette Wade nekk RTS daan def télé variété. Su fekkente ne am nga indicatif bi, génneel ma indicatif bi nga xam ne télé variété moom la amoon, ma am lu ma ci laaj ñii nga xam ne ñoom laa nekkal. Su fekkee jege na la indicatif bi Maguette Wade daan duggee, bi mu daan ubbee télé variété.
Ndeysaan.
Boobu benn télé moo amoon. Waaw, indicatif ba génneel ma ko. Su fekkee am ngeen capacité wala xarañte, émission ba mu daan def RTS télé variété am na indicatif bu mu daan ubbee, indicatif bi indil ma ko, ma am lu ma ci laaj. Benn kooku Maguette Wade la. Ñaareel ba, ah, Ndate Diop, ah, Ndate Diop.
Télé Futurs Médias.
Waaw, bu groupe GFM, ah.
Journaliste la woon tamit.
Yàlla na ko sunu borom xare àjjana.
Amiin.
Génn na àdduna, Nabil Choucair la génne àdduna. Sunu borom def tey mu ngi ci tey digganteem ak boromam. Yàlla bu mu fa gis lu mu ragal. Yàlla na ko sunu borom xare àjjana ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Waaw, yàlla na ko yàlla taxawu, xaare ko àjjana ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Néew yi nekk ci suuf yëpp. Su fekkente ne loolu dafa yembul, indil ma Thione Ballago Seck.
Ay ca nay gaaw.
Ba 14 mars 2021 moom la génnoon àdduna.
Waaw, def na un an, nay gaaw élément yi papa.
Suba lay def un an ci ba tey la 14 mars.
Non, tey la
Ba tey la 13 Suba 14 mars moom lay def am at ci suuf.
mars.
Waaye damaa bëgg nga génneel ma li ma la joxoon.
Dëgg la daaw Dimanche la tombeloon.
Li ma la joxoon, génneel ma ko.
Lundi lay tombeel, xam naa instant yi kan nga ko joxoon pour mu wàcceel la ko léegi.
Ah, gaawal nga génne li ma la joxoon. Génne ko, génneel ma way wi. Ballago laa bëgg nga indil ma ko.
Papa.
Ballago sigir Ramdaan.
Nañ leen may temps tuuti, xam naa fa.
Soo gisee bejjaaw xamal ne mooy tóortóoru dee.
Ndeysaan.
Nee na jant bu nattu amutoon rek gaa ñi fàtte yàlla. Mu ne sooy def képp ku la romb nga ne du waaja, dina la romb ba dem waaja, ba dem yoonam, nga topp ca watit way dóor na jaan romb na la nga topp ca watit wa. Ah, loolu yëngul. Bon, ba tey d'accord. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, sama fans yëpp. Di nuyu Babacar Xuma.
Dañ la ko jox.
Mi ngi Faidherbe, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Di nuyu Serigne Bousso, le grand transitaire, fàttewuma la Serigne Bousso, maa ngi leen nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm yow tamit, di ko ñaanal réew mi yëpp, fàttewuma kenn. Ñoom Abdou Kandji, Darou Rahman, Tafa Kanji, Tafa mon meilleur ami, yaa ami Sakho, maa ngi lay nuyu, fàttewuma kenn, fàttewuma kenn kenn kenn. Birane Fall depuis Thiès, le frère de Ndofène Bour Sine Coumba Ndofène Fall, Ndofène Fall le maire sortant, maa ngi lay nuyu, di la gërëm baax. Astu Bambado soxna si, fàttewuma kenn, maa ngi lay nuyu. Adja, maa ngi lay nuyu depuis Canada, di la fàttaliku bu baax a baax a baax a baax.
Leen ñaanal jàmm. Sofia Diatta.
Waaw papa.
Am na ku dëkk Jaxaaw Siin. Dafa am ñetti doom, du mooy triplé.
Waaw.
Ñetti doom moom la am. Fay la sant. Nee na ma waxal ma ko ba mu dugg ci ab noppam, dina dugg ci ab noppam, ndax tey su ma ko waxoon léegi ab safaan, bala maa génn fii dina ma jël si léegi léegi ci plateau bi nag may fekk yóbbu ma. Kon leneen lu ma ko wax war na ko mën a dégg. Kenn ka Marème Faye Sall la ko tuddee, soxna Marème Faye Sall, la première dame, ndax moom nee na Faye la sant, nee na yow la ko tuddee ndax bëgg la ak sopp la. Wax na dëgg, jox na ma vidéo yi, wan ma, ma gis ñetti gune yi. Xanaa xëy na soo demee tey ba bëgg caa am la leer, danga ko daan mu indi la kayitu juddu ga. Su la indilee kayitu juddu gi moom kooku day leer. Nee na abu aw fas la yoroon ba concept saret la woon. Nee na ab oto daw ba ramassé fas wa, ba fala fas wa yem daal di daanu. Nee na yorutul aw fas, amatul lu mu yoree gune ya, moom ak soxnaam ci benn néeg na nekk, lu yaa san koy bëgg a rey, mënatul boppam. Nee na ci aw fas akub saret la bëgg nga dimbali ko ak lu mu yoree gune yi. Nee na man naa la ko wax. Kon soxna Marème Faye Sall dégg na ko, dégg na loolu mu wax noonu, muy noonu, ndax ki fexe ban lay woo foo newut, kooku sab soppe la. Te tey am na foofu gune gi su ko dee woo Marème Faye la koy woowee. Kon maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di nuyu Fafa, fàttewuma la Fafa, di nuyu waa Ngor Almadies yëpp, fàttewuma leen, waa imposeur domaine bi, fàttewuma ci kenn. Faa maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Soxna Mambu So Tamba maa ngi lay nuyu, yàlla na sunu borom guddal soo fan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim. Pros.
Waaw.
Yaa ngi doon suivre à distance.
Bu baax.
Li nu génn nii, yaa ngi ko doon suivre. Muy infidélité. Waaw, ci infidélité nan nekkoon Cheikh Cissé. Waaw, ci infidélité nan nekkoon, maanaam ak ñàkk a màndute. Jàpp na nag ci jigéen, saa yoo ko waxee xel yépp day dem ci jigéen, waaye am na ci góor. Te ñu ne lan mooy cause ba, ñaare lu koy jur, lan moo koy indi? Li koy indi bari na, wax naa leen ko. Nee naa la tëggal mboyangaan sa soxna, booyal ko, muy ànd ak ñu ko ëppale fuuf te duñu ko dimbali, am lu nu amut, moom it mu ñàkk a doylu ba pare bëgg ca. Kooku mën naa jur infidélité, ànd ak koo xam ne moo la ëppale 18 yoon te du la dimbali. La mu yor nga bëgg ko te mënoo koo muñ, di nga ko wut mbaa nga wutee ko ci yeneen anam. Daan na am ñu ne mën naa am nga yor ko, mënaloo ko, mënoo koo te jariñ, tekkiwul sa kanam, lu ay moroomam di jar du ko jar, te nga am ko, yor ko, mën ko, te muy sa soxna. Dëkk ci benn barab ngeen nekk, bokk benn koñ, nga di fa def tooxi doona, di fa may jigéen ay 20,000, 50,000, dem sax ba di fa ëmbal ca koñ ba. Mën naa nekk. Nee na kooku mën naa tax jigéen a xataraayu dem def lu mu bëggul ndax ñàkk yor bu bon. Ñu ne ku góor ki mën naa dem ba gis loo xam ne sama fu lay def, mën na dem ba doon ku ñàkk a doylu, wala mu doon góor goo xam ne dafa yor jikkoy giléem, sëgg ci garab gi, sam xel nekk ca garab gee. Kooku jamais mënoo fidèle, toujours rek tu restes infidèle, di mooy sa soxna, di dem di ëlbatiku, di laal foo warta laal. Nee na nag dee ko def, waaye bul xam lan moo la cay fekk, conséquence ya lanu wax. Ñaare ñi ma gis ñu koy def ñëpp, te nag da ngeen xam ne lenn dafa am ci këru àdduna. Jant boo moyee sa borom kër ci këru àdduna, mënatoo jur wàlliwu.